Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane,
Cheikhu Tidiane,
yee Cheikhu Tidiane Chérif, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Neel kullu shirrin fil baraya Cheikh, kullu shirrin fil baraya Cheikh maddaho Cheikh Sirru Tidiane.
Tidiane. Cheikhu Tidiane,
Yee Cheikhu Tidiane Chérif, Cheikhu Tidiane,
Cheikhu Tidiane.
Sërif bi kullu shirrin fil baraya, Kullu shirrin fil baraya Maddaho Cheikh Sirru Tidiane.
Jërëjëf. Jërëjëf. Cheikhu Tidiane,
Yee Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane.
Jërëjëf.
Radiallahu taala anhu. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di ci jiital le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñ kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ñuy jaar jël nuyoob xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, teg ko ci loxoom ak njaboot gi nga xamee ni macha Allah ñu ngi ci biir Thiénaba wala ñu nekk ci bitib Thiénaba. Nuyu responsable moral daayira Xadaratul Ilahiya, muy Chérif Mouhamadou Madiou Ba mi nga xamee ni macha Allah bu ngeen déggee rek yëkkati bi, ngeen xam ni njabootam tey ñoom ñoo xewle. Serigne Mouhamed Madiou Mbuub di nabien, conférence am bi nga xamee ni daana ko organiser ci buntu kër ci Mbuubeen, buntu kër Baye Amadou Mbuub. Conférence boobu moom moo dellu si samedi lañ ko war a def, le 4 juin 2022. Conférence bi nag, ginnaaw bi nga xamee ne am na ci ndigalal Baye Serigne Assane Seck, am ci ndigalal kilifa yi Thiénaba yi, am ci ndigalal Imaamul Mahdi yu Ba mi nga xamee ne macha Allah moom mooy sëriñam, te mu nekk nit koo xam ni nit ku taxaw diine ji la, ñu koy ñaanal rek Yàlla na Yàlla muccal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Conférence boobu la ñu taxaw, muy tàkkusaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dañuy taxaw rek bëgg a waxtaan ak yéen nag jëm ci bis boobu nga xam ni bis bu màgg la. Ñu ngi toog ak Mouhamed Madiou Mbuub. Moom nag conférence bi, comme moom moo koy organiser, moom moo ñuy wax kañ la ko commencé organiser, defal ñu historique gu conférence bi, ndigal li fan la jógee ak lan la ci yéene. Bu ko defee mu fàttali ñu ko rek, doog a yëkkati nag ab woote, commencé ko ci kilifa yi, wàcce ko ci njaboot gi. Bu paree ci loolu, dina ñu duggal tamit ci ñi nga xamee ni ñoom la ñu jagleel bis bi, muy parrain bi ak marraine bi. Bu ko defee rek muy mbégte moo xam ni dañ koy partagé. Kon ñu jël kàddu gi jox ko Mouhamed Madiou Mbuub.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam ci barkeb sang bi. Di nuyu bu baax a baax le chef du village Serigne Alassane Niane, imaamu ratib Serigne Cheikhou ak ñin ko bokkal ñëpp. Di nuyu sunuy wayjur bu baax a baax a baax, di leen ziyaar. Di nuyu sunu baay Serigne Ibrahima Mbuub, di ko ziyaar bu baax a baax, ak sunu yaay soxna Nogay Ñing. Di nuyu sunu sëriñ, sunu wasila, sunu baay, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Seydina Limaamul Mahdiyu, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Serigne Ndiamé, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu gaay yi toog ci plateau bi yépp. Daanaka wax ji du gudd, ndax kuy woote moom daanaka boo guddalee, daanaka gàttal daal moo ci ëpp solo. Na gàtt tam am solo. Di ko yëgal waa Thiénaba yépp, muy bis boo xamante ni ñu ngi ko commencé depuis 2018 bi ñu amee sunu diplôme baccalauréat lan commencé bis bi ba ins bi. Daanaka corona bi fi jaaroon moo taxoon ñu xawoon kaa tegani, ndax jamono ju ne rek ak la ànd ak moom.
Kon nag ñu jàpp ko le 4 juin, di ko yëgal mbokki Thiénaba yépp. Ñu ngi koy yëgal ñépp, képp ku dégg sunu kàddu wala nga seetaan nu, xamal ni bis boobu ñu ngi la koy yëgal. Di ko yëgal bu baax a baax a baax a baax xalif bi Serigne Assane Seck, ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax ak kilifa yépp. Daanaka kër gu ne rek buñ mënoon a tudd kër par kër dañ leen di tudd, waaye bu nee Thiénaba yépp ak mbokku jullit yépp, daanaka ñépp dugg nañ. Ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal, sëñ Njàmbe, daanaka moo sabab bis bi, muy suñu cofeel ci yonent bi. Ñu yàggoon a am yéene taxawal ko yonent bi, ndax nit tamit boo nekkee ci dara di ci yëngu, baax na nga taxaw seetlu, xool yow lan nga lebal yonent bi. Moo tax ñu am cofeel googu ñu am ci sang bi, moo nu poussé ba nga xamante ni chaque année rek ñu jël bis boo xamante ni dañ koy darajaal, donte moom moom bis yépp ci ñun, ndax suñu dund gépp moom lañ ko bëgg a jox. Di ñaan ñépp nag ñu fekk suñu ci bis boobu, ñu ànd tudd Yàlla, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy yëgal ñépp nag. Sëñ Njàmbe, bis boobu nag am na ñun ko darajaale. Maa ngi ko darajaale sama xarit, sama soppe Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Yàlla boole nu nag fi ñu jaar bari lool, mu nekk sama xarit, daanaka sax sama doom bàjjan le, ndax cofeelam ci man, lépp lu muy dugg ci àdduna dina ci waxtaan ak man. Man tamit lépp lu may dugg ma waxtaan ceeg moom. Yàlla yàgg noo boole. Kon bis bi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao Nabien moom laa ko tudde. Kon nag daanaka nabien yépp war na noo wàcc, ndax bis bi ñoo ko moom. Waaye di nuyu bu baax Serigne Pam Mor Gueye ak cër bi ko Yàlla jox ci dëkk bi, ñu ngi koy yëgal moom tamit bu baax a baax a baax, ak Serigne Pam Mboup, Serigne Taf Moustapha Dieng, Serigne Aline Ndoye ak ñun ko bokkal ñëpp, ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax a baax. Marraine bi ñu jël ko jox ko soxna Noy Mboup, nga xamante ni mag la ci Mansour. Ku ne xam na sama diggante ak Mansour, nga xamante ni moo nu tette ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jëlaat bis jox magam di soxna Noy Mboup. Ba pare nag sama papa yor ko. Kon nag da cee am ñaari wàll, moo tax daanaka ñu jël bis bi jox ko ko ak cofeelam ci ñun. Am na ay invité d'honneur ak yépp, waaye xam naa sëñ Njàmbe di nga ci agsi. Ku ne rek kun jox cër ci bis bi rek, xamal ni fi nga jaar ak ñun ci cofeel moo tax ñu jox la ko. Ba tey ñu ngi woo xalifa Mbuubeen, Baye Seexu Mbuub, ak waa Mbuubeen yépp nag, di leen wax ni bis bi seen bis la, ndax lépp ñoo bokk lépp nag, bokk maam, bokk lépp. Di leen ñaan ci seen teewaay ci bis bi bu baax a baax a baax. Ak conférence bi jàpp naa ni dina gën a alaa dawme, ndax Seydina Limaamul Mahdiyu dafa ziyaari maamam Cheikhu Tidiane. Conférence bi nag nara nekk première sortem. Di ñaan Yàlla ñépp teewe ko, ndax jàpp naa ni daan na gën a génne lu am solo, waaye bii nag jàpp naa ni dina ci gën a raw. Di nuyu bu baax a baax nag sama soxna Fatou Bintou Zahra, ñu ngi koy bége moom tamit bu baax a baax a baax, sëñ Ndiame.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mouhamed Mboup, macha Allah. Kon dégg ngeen ndigal li fa mu ko jëlee, waaye dégg ngeen tamit ci wàllu fàttali ñu historique gu bis bi. Kon bi nga xamee ni Yàlla dimbali na ma, ma am baccalauréat, ci laa am xalaatu defal bis boo xam ni dama koy defal Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, donte doon naa ci yëngutu te sama soppe la. Bis boobu nag moom mooy màgg ba tey ñu koy woote waat ci 2022 bi. Yaakaar naa ni foofu rek bu fa yemoon, kii déglu dina xam ni kii kon jàmbaar la te nit koo xam ni nit ku jara jàppale la. Parrain bi wax na ko, nabien la, waaye delloo na ko nabien yi, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, moom tamit di nabien, moom la ñu parrainé bis bi. Marraine bi tamit génnul nabien yi, ndax soxna Nooy Mbuub mu suñu waajur lañ ko jox, Alaaji Ousseynou Mbuub, macha Allah, moom tamit rek dafay delluwaat ci njabootu nabien yi. Kon mu nekk bis boo xam ni bis bu am solo la. Woote bi tamit maa ngi woo kilifa yi, loolu la Sëriñ Mohamed wax, commencé ko ci Baye Sëriñ Assane, wàcc ba ci njaboot gi yëpp. Waaye nag liñ naan yaatal tamit am na solo. Ci loolu nag la ñuy jox ki nga xam ni moom mooy El Hadj Mansour Mbuub, mu yëkkati rek, yëkkatil woote El Hadj Mohamed Mbuub Madiyu, yëkkatil ko ab woote rek jëm ci bis boobu. Kon kàddu gi mu ngi jëm ci Mansour Mbuub, mu yëkkati ab woote.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Sayyidina Muhammad, waaye waa kër maam Cheikhou Thiénaba, ñi ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di am mbégte ci képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun. Waaye balay boobu ñuy sori ci dara, Ñu nuyu ziar suñu sëriñ Baye Sëriñ Xasan Seck, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu njabootu maam Sëriñ Canaba Ahmadou Ndak yépp. Fa tabarakallahu, bu ñu tuddee Baye Assane rek, taalibeek ñépp dugg nañu ci biir. Di nuyu ñi nga xamante ni moom la ñu bokkal tey jotaay bi, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Njàmme, tabarakallahu, di ko jaajëfal ci taxawaayu am solo yi ci dëkk beeg lu dul dëkk bi yépp, di ko ñaanal Yàlla. Di nuyu ñi ma toogal ci plateau bi yépp, waaye di nuyu nag ak di ziar sunu sëriñ Seydina Limaamul Mahdiw, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di am mbégte lool ci jàkkaarloo ak yéen, di dellu si ci loo xamante ni rek yaakaar naa ni yàgg nañ ko taxawee, waaye at mu jot ñu ciy gis ak gën a yokk, ndax mbiri sang bi moo demee noonu. Kon ñi ngi ciy woo ñépp, di ci woo képp koo xamante ni rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sëriñ Njàmme, bis bii ñuy woote nekk na bis boo xamante ni bis bu rëy ci ñun la, ndax nag ñun amuñu lu ëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dafay rafet rek, jekk, jaadu ci xol boo xamante ni bëgg na yonent bi. Ki nga xamante ni moo woote mooy Mouhamed Madiou, nekk koo xamante ni day exemplaire ci ndaw ñu bari, waaye di ku bëgg yonent bi. Yàlla dogal bis bi ba mu ko yàggee taxaw boobu mi ngi jàng, nekk élève. Fa tabarakallahu, ci ndigalu sëriñam di sunu sëriñ ñun ñëpp, muy Seydina Limaamul Mahdiw, mu koy taxawee, mu nekk lu am solo, muy tàkkusaan goo xamante ni tàkkusaanu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. At mu jot képp ku fa ñëw rek di nga xam ni kii at mu jot dina ci defaat beneen itte, ba sang bi xayrul bariyati dina xam ni kii kat at mu jot bis bii mu ko wooteel mi ngi ciy gën a def itteem, di ci gën a yokk ay xalaatam, waaye mahabbaam ci yonent bi mi ngi ciy gën a yokk. Kon bis boobu rek la ñuy woote ñëpp, képp koo xamante ni rek yaa ngi Canaba, rawatina nag njabootu maam Serigne Canaba Ahmadou Ndak, fa tabarakallahu, di woo ñi nga xamante ni ñooy daayira yi, bàyyi wuñu kenn. Wolof Njaay day wax ni ku lim doo juum, waaye ku lim di nga desal. Yow mi toog nag jàkkaaroog man di ma seetaan, xamal ni yow laa gën a woo. Carte invitation yi buñ sañoon fépp la ñu dugg di ko joxe, waaye Thiénaba TV ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax lii ak jàppandal la. Ndaxte tey bu du woon lii, Thiénaba ni mu réyee léegi ak ni mu yaatoo, waaye du tee nag kon kenn ku nekk lu metti metti dinañ jël suñu tànk dox ba sa kër yëgal la bis bi, ndaxte tamit bis bi moo toll noonu. Day bis boo xamante ni bisu sang bi la, taalibi piir woote ko, bokk koog waa Thiénaba yépp. Kon buñ ci amee noppal googu, jaaraama waa Thiénaba TV. Kon yow mi jàkkaarloog man, ibbi sa télé yam ci ñun, Mouhamed Madiou Mboup mi ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni moom la wooteel, tàntal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon daal woo nañu ñëpp rek, suñu duggee ci lim dinañu desal ci teewaayu xadratu ilahiya mi nga xamante ni mooy njabootu Seydina Limaamul Mahdiw. Daari yooyu yëpp ñu ngi leen di woo, di woo daari soppey Serigne Aada, waaye Zikrullah bi nga xamante ni ñoo ànd ak Serigne Asek borom ndigal, fàttewuñu leen. Di woo daayira sanc ba, guddi àjjuma bu jot nga dégg leen ñuy jàng Ibnul Muhayib, di tudd Yàlla, di tagg yonent bi. Waaye daara Ibnul Muhayib bi nga xamante ni tamit ñoom Baye Zal Mbeng ñu ngi fay am ay taxawaay rafet ak Serigne Modou ak ñoom Mor Ndiaye ñu ngi ko bokkal, fàttewuñu leen. Di woo tamit daayira soppey Mansour, waaye di woo bépp daayira boo xamante ne yaa ngi ci Canaba, ba ci daayira sopp nabi bii nga xamante ni moo nekk ci quartier Baye Mor Niang fële ci kër Serigne Ibrahima Seck, fàttewuñu leen benn yoon. Fu ñu tuddee Pape Serigne, ñoom ñëpp dañuy dugg ci biir ak Baye Abdou Sall. Kon daal waa Canaba, bis baa ngi noonu. Canaba gaar bàyyiwuñu leen, bàyyiwuñ xay, bàyyiwuñ kër Magay, bàyyiwuñu Touba Gay, bàyyiwuñ benn dëkk boo xamante ni fa tabarakallah yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Serigne Ndiame, loolu moo nekkoon woote bi, di ko yaatal nag ci sunu xol, ni ko sunu làmmiñ di tudde sax sunu xol mënu koo génnee noonu, waaye ku dégg sunu kàddu rek na la wóor ni maanaam yow la ñu gën a woo ca bis ba, muy le 4 juin fële ci quartier Baye Amadou Mbuub, ci buntu kër Baye Ibra Mbuub. Mouhamed Mahdi woote ko, fa tabarakallahu ñi ngi ciy yëgal ñëpp. Ñun nag képp kuy sunu soppe wala ngay sunu xarit wala ñu mës a taxaw ci sa bis tàggal la yonent bi, na la wóor ni nelawuñ nag. Suñu bis boobu boo ci ñëwul dañuy bàyyi xel loolu, ndaxte nag suñu sañoon képp ku ñuy ñëw di la tàggal yonent bi ba am bis, suñu sañoon ñépp dañu fay daje wéttalanteeg ñun ci Yàlla, waaye wéttalanteeg ñun ci Rasulullaay. Fa tabarakallahu, ñaan Yàlla képp ku fa jógee sa cofeel Yàlla na yokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi jaahi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mansour Mbuub, macha Allah, ci woote bu yaatu boobu. Kon mbokku téléspectateur bi, yow miy seetaan, bis baa ngi noonu, samedi lay dajeel, le 4 juin 2022. Wax nañ leen léegi ni bis bi ñu ngi ko parrainé Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw di nabien ak marraine bi soxna Nooy Mbuub di madame Mbuub. Waaye bis bi tamit am na ay invité d'honneur, Serigne Alpha Seck mu bàyyi Serigne Talaxaar Seck, moom invité d'honneur la ci bis bi. Serigne Mass Mbeng, Mass ku ko xam-xam ni ku amay taxawaay la biir Thiénaba, moom tamit invité la ci bis bi. Daayira COSIT, COSIT mooy étudiants yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci université Sénégal yi di jàng. Yàlla na Yàlla barkeel ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam, te ñu nekk ay nattangoo Mouhamed mi nga xamee ni moom mooy organisé. Kon ñoom tamit ay invité d'honneur lañ. Mouhamed Mbuub moom invité d'honneur la. Serigne Bassirou Mbuub, macha Allah, moom invité d'honneur la. Serigne Baye Alla Mbay moom invité d'honneur la. Soxna Ndey Sané nekk madame Ñing, macha Allah, moom tamit invité d'honneur la. Soxna Fatou Gueye dëkk Tivaouane, moom tamit invité d'honneur la. Adja Soxna Kan di madame Diop, moom tamit invité d'honneur la. Waaye Adja Fat Seck di madame Kan, moom tamit invité d'honneur la. Ak Soxna Lat Kan Mbeng, macha Allah, ñoom ñooñu ñooy invité d'honneur yi. Bis bi nag dinañ ci rendre hommage Serigne Omar Ba Mbuub ak Maam Asta Dégén Mbay, macha Allah, ñooñu leen ci rendre hommage, ñaanal leen ci Yàlla na Yàlla jéggal leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku wax nag góor di nga wax jigéen, macha Allah, soxna Anta Ndiaye Mbuub mi nga xamee ni moom mooy présidente daayira bii di Xadratul Ilahiya, moom la ñuy jox kàddu gi rek. Bu ko defee mu yëkkati kàddu, woo mbokk soxnaam yi nga xamee ni ñoom la bokkal mbir mi ak mbokk soxnaam yi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk bi wala ci biti dëkk bi, woote rek jëmale ci bis bu màgg boobu, macha Allah. Kon moom la ñuy jox kàddu gi. Xam naa ni su ma neexee sax ma ni ko mu wootee waaleel kan soxna Nooy Mbuub mi nga xam ne mooy marraine bi te muy rakkam, mu yëkkati ab woote nag, ñu war koo gunge rek ci bis bi nga xamee ni bis bu màgg la. Kon ñu jox ko kàddu gi, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokki Thiénaba TV, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Soxna Antam Baye Madiou di ziar mbokki Thiénaba Seck yépp nag, bàyyiwuma kenn. Di jiite ci nuyoo beeg ziar bi xalifa général Baye Assane Seck. Su ma jógee foofu di ziar sunu sëriñ, sunu wasila Baye Seydina Limaamu, di ko ñaanal gudd fan ku ànd ak wér, di ko ñaanal Yàlla na jàmmam yàgg ci barke yonent bi. Lépp lu nu man rek moom la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. May kontaan bu baax nag ci bés bi nga xam ne sunu bésu bopp la, waaye bésu waa Thiénaba Seck yépp la. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Képp kuy jigéen rek ñu ngi lay woo, surtout sunu mbokk jigéenu Xadratu Ilaahiya, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax ak mbokki jigéen yépp rek. Damaa mënewu la wax nag te mënuma ñàkk a bañ a wax ndax maa fi teewal jigéen ñi, waaye ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Anta Ndiaye Mbuub, macha Allah. Kon soxna Anta en tant que présidente xadara bi, mu ngi woo mbokku jigéenam yi nga xam ne ñoom la ko bokkal ak soppe yi ak dëkkandoo yeeg ak waa ñi wër Thiénaba yëpp, muy dëkk yi wër Thiénaba, di leen invité rek ci bis bi nga xamee ni bisu seen kóllëre la, waaye seen bis la ñoom ci boppam. Ñu ñëw rek àndandoo dem wuy ji ki nga xam ne ni moom mooy Serigne Mouhamed Madiou Mbuub. Ku wax nag bés da nga wax wàllu organisation. Ci loolu la ñu jël kàddu ki nga xam ni moom moo yëkkati seen kàddu, muy Serigne Diawara. Mu war a yëkkati kàddu nag, wax ñi mu koy àndal ci wàllu organisation bi, naka la ñuy taxawee ci bis bi. Bu ko defee muy mbégte moo xam ni dañ koy partagé.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi la hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulilah ala sawabi nixmi zahirati batinati diniyati wa dunyawiyati. Alhamdulillahi rabbi ma xaraqnaahu faqbalu bil fadli wa tawfiqi Allah. Billahi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli si yonent bu tedd bi, di nuyu xalifa généralu Thiénaba di Baye Assane Seck, di nuyu chef de village sëñ Alassane Niane, di nuyu tamit imaamu ratib Baye Cheikh ak imaam ñu ko bokkal yépp. Ba buñ jógee si ndoo, di nuyu tamit suñu sëriñ Baye Limaamul Mahdiw, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla gën koo taxaw, Yàlla gën ko fee bàyyi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu waa xadratu ilaahiya yépp nag, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, wàllum programme bi nag si la ñuy.
Wax tamit ñun tamit ñi ngi si woo tamit waa Médine, ñi nga xam ni ñooy organiser affaire yi, ñi nga xam ni benn mouvement la boo xam ne dafa judd si biir xadaratu ilahiya, di def liggéey bu rafet si biir daayira bi, di tudd Mouvement des élites disciples de Limaamul Mahdiw, nekk ay ndaw. Lépp li nga xam ne daayira bi moo ko yor, moom ñoom ñoo koy organiser. Ma programme bi nag nii lay tëddee: bu ñu xëyee suba 9h, dinañ def wàccee kaamil, dinañ si ñaanalaale ñi nga xam ni ñoom ñoo jiitu, di si rendre hommage sëñ Omar Ba Mbuub ak mboolem jullit. Bu loolu passé tamit, bu ñu demee ba 16h, dinañ def mise en place. 17h ñu lal mbalaan mi, ànd koog waa xadratul ilahiya yëpp, ànd koog président Mouhamed Ñing ak mboolem daayira yi nekk si biir Thiénaba yëpp. Bu loolu jàllee, bu ñu demee ba 18h, ki nga xam ne mooy waxtaane bis bi di suñu sëriñ, di suñu wasila, ñu bàyyi Seydina Limaamul Mahdiw. Bu loolu jàllee tamit, bu ñu demee ba programme bi jeex, dinañ jox képp ku fa am kàddu si parrain yi ak marraine yëpp, ñu ak invité d'honneur yi. Bu ñu fa amee kàddu, ñu joxal seen kàddu. Ñu noppee, ñu def ñaan, daal di yeewee ko ba déwén, incha Allah. Di ñaan Yàlla programme bi nga xam ne mooy tàkkusaan gi, Yàlla def si programme bu réussir, macha Allah. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Diawara, macha Allah, moom mi nga xam ni yëkkati na woote rek jëmale ko ci wàllu organisation bi, wax ñu programme mu bis bi naka lay demee. Kon ni mu ko waxee rek noonu lay demee. Bu ñu xëyee 9h ba 10h, dinañ fa jàng Alxuraanul Karim, yéene ko way dem yi, Yàlla jégal leen. 16h30 mise en place pour invité yi. Bu ñu demee ba 17h30 nag, ñu war faa def wasifa. 18h30 animation par Mansour Mboup. 20h conférence présidée par imam Madiou Ba, macha Allah. 21h30 allocution, mooy joxante kàddu yi. Bu ñu demee ba 22h nag, incha Allah, dañu bëgg ñaan yëkkati jataay bi. Ma fàttali leen, ñu ngi koy def ci ndigalal Baye Serigne Assane Seck, di xalif général bu Thiénaba. Ki koy présider nag mooy responsable moral daayira Xadratul Ilahiya, muy Serif Mouhamadul Mahdiyu Ba. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Kon conférence bi nga xamee ni Mouhamed Madiou di Nabien moom moo koy organiser, samedi lay nekk le 4 juin 2022. Parrain bi Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw di Nabien, marraine bi Soxna Nooy Mbub, macha Allah, di Nabien, moom tamit nekk Thiénaba. Serigne Alpha Seck mu bàyyi Talla Xaar invité d'honneur, Serigne Mass Mbeng daayira Kozit, Mohamed Mbuub, Serigne Bachir Mbuub, Serigne Baye Alla Mbay, Soxna Ndey Sané, madame Ñing, Soxna Fatou Gueye dëkk Tivaouane, Adja Soxna Kan di madame Diop, Adja Fatou Seck di madame Kan, Soxna Latkan Mbeng. Ñooñu ñooy invité d'honneur yi. Hommage yi ñu ci rendre, Serigne Omar Ba Mbuub lañ ci rendre hommage ak Mame Assa Dégène Mbay. Di ci ñaanal nag mbokk jullit yi nga xamee ni, macha Allah, Yàlla def na ñu dem te fekkewuñ ko, Yàlla na Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëkkati woon na kàddu gu njëkk gi Mouhamed Madiou Mbuub mi nga xamee ni moom moo organisé conférence bi. Bi mu paree, ki nga xam ne mooy Serigne Mansour Mbuub, macha Allah, moom moo ci teg ay kàddu. Soxna Anta Ndiaye Mbuub moo ci teg ay kàddu. Bi mu paree rek, Serigne Diawara moom tamit daal ci yëkk teg ay kàddu. Waaye teew na ci jataay bi nag as Ñing, macha Allah, ak ki nga xam ne mooy Amadou Ñing ak Modou Fatou, Modou Fati Mbuub ak Góora Mbuub ak Moussa Ndiame Guèye. Beneen la nag, waaw, Cheikh Tidiane Lam moom tamit, macha Allah, mu ngi toog ci jataay bi ak yéen ñi nga xamee ni, macha Allah, ay soppe ngeen, ay xarit ngeen, waaye bokk ngeen ci njaboot gi ñu toogal. Yéen ñëpp seen xol mu ngi fi. Ñu ngi ñaan rek Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiame Guèye ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Waan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngoone Ndaak Cheikhu Amadou Samaam yaay borom ñaari leer Mahdi yoo kuy maamam Mama Mari Ndaak Cheikhu Amadou Samaam yaay borom seen loxo ca kaw wallaay Mahdi yoo kuy maamam Amari Ngoone Ndaak Cheikhu Amadou Samaam yaay borom ñaari leer Mahdi yoo kuy maamam Maam Amari Ndaak waaw waaw yaay borom o def leen ni Hadiyo kuy maamam Amari Ngoone Ndaak way Seydi Cheikh Amadou yaay borom ñaari leer ma Amet Madi woote na Cheikh Amadou samam yaay borom way gaañi wax leen mboti tarixa bi nga lambo Mamadou Madi yo yow samam Cheikh ala ko jox yaay borom ñaari leer. Borom Faas dem na Faas kay mooy borom seen loxo ca kaw jaxaay biram Samba Paate wax leen moom jaxaay sëriñ bi nee na junju la mooy borom ñaari leer. Borom Faas dem na Faas walaay Cheikh Amadou Samam seen loxo ca kaw jaxaay biram Samba Paate wax leen moom jaxaay sëriñ bi nee na junju la mooy borom ñaari leer. Wala waaw waa Thiénaba TV yal na Yàlla guddal seeni fan.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.